Wala koo xam ni maanaam Messi, Macky Sall bandi la, bandi. Xam ngeen bandi? Yéen ñi xamul nag, ndax tey ma nettali leen nag ñaar ci ay jaar-jaaru Macky Sall ci bandi, ci xeetu bandi, nu mu nekkee bandi, bandi bu mag a mag a mag a mag a mag. Bon, ma indil leen ko. Bon, Macky Sall, li ko Bara Dolly wax noonu garaawul sax, mais man, bon, daqaaru njël gi Macky Sall njëkk a def. Macky Sall bu mu nekkee ministre des mines, déglu leen de, Macky Sall bu mu nekkee ministre des mines, ok, ci jamono Abdoulaye Wade, li may raconter Abdoulaye Wade xam na ko. Macky Sall dafa gisoon benn jabaru benn militaire bu nekkoon cercle mess des officiers en ville. Militaire bi nag, jabaram dafa rafet lool. Cercle mess ñu fa nekk ay officier lañ. Benn jabaru militaire boo xam ni militaire bi cercle mess des officiers la nekkoon en ville. Macky Sall nekk ministre des mines, gis jabaru militaire boobu, xale bu rafet, entre pël ak naar, métis pël naar, di jabaru militaire bi. Macky Sall xemmem jabaru militaire boobu nga xam ne moo nekk cercle mess des officiers, di ko rëbb, di ko rëbb, yónni ay coggam ba ñu fexe ba am numéro téléphone jabaru militaire boobu. Damay koy garder, yor naa turam, mi ngi nii ak turu jabar ji, mais dama koy garder en attendant. Macky Sall fexe ay pexeem di connecté ak moom, di connecté ak moom ba dem iri jabaru, fekk militaire bi commencé na leen soupçonné ci appel yi Macky Sall di def. Jabaru militaire bi dem na, militaire bi dem na ba soupçonné ne Macky Sall mi ngi woo jabaram. Mais Macky Sall, ministre des mines, mi ngi woo jabaram. Mu dëgg bal, militaire la, mu dëgg bal bi noppi, xam lu mu xam, di xaar ba benn jour Macky Sall fexe ba iri jabaru militaire bi, jël ko di ko yóbbu ville, ville, ville. Militaire bi ndakate topp na leen. Avant place de l'Indépendance ak cercle mess des officiers, foofu la leen militaire bi kar, arrêté leen. Mu indi coow lu rëy, ñu bëgg a raak foofu, mu bëgg a xeex, génn jabaram di bëgg a xeex ak Macky Sall. Am garde yoo xam ni ñoo dox diggante bi, rawale Macky Sall ci R18, rawale ko ci R18. Dëkk ba commencé daw di ñëw, ko militaire bi jël jabaram ji fipp foofu noonu, mu tàng jër. Macky Sall ñu rawale ko moment bu ñuy atte, déglu leen de, moment bu ñuy atte la ñuy rawale Macky Sall ci R18. Rapport bi nag, Macky, Abdoulaye Wade xam na ko. Képp ku jege Abdoulaye Wade, laaj ko li may wax nii, ne ko Mollah Morgun, Abdoulaye Wade il est ouvert, ne ko Mollah Morgun moo raconté lii, raconté leen Abdoulaye Wade lii, dina leen wax c'est vrai nu ko Mollah Morgun xamee. Macky Sall iri na fi jabaru militaire buy liggéey cercle mess des officiers pour yóbbee ko, tëdd ko, tëddee ko. Militaire boobu def action ci mbedd ma ra ñu bëggoon xeex foofu noonu, mu bëggoon dóor Macky Sall, ñu jël Macky Sall rawale ko ci R18, mu daw seey. Loolu ñu indi ko wax ko Ablaye Wade. Ablaye Wade am na jamono ju mu ñëw fii di menacer Macky Sall, foogoon nañ ne sax dina ko wax. Jàpp leen, Ablaye Wade xam na bu baax Macky Sall. Boo leen demee ba ci Ablaye Wade, histoire bi bu ko kenn fàtte, jël leen ko, wax leen ko ko, dina leen wax c'est vrai. Moo nekkoon président, ñu indil ko ko. Renault 18 ci lañ dugal Macky Sall rawale ko. Renault 18 ci lañ dugal Macky Sall rawale ko. Jabaru jàmbur bu mu bëggoon yóbbu tëddee ko. Échec total. Dama koy wax, waxaat ko, ngeen noté ko. Ablaye Wade xam na. Un, ñu dem Macky Sall deuxième. Boobu dafa cóol, yóbbul ndaw si, affaire ba cóol kalaate yegg ci Ablaye Wade. Noté leen loolu, laaj ko Ablaye Wade wala ngeen laaj ko Lamine Faye, xam na Lamine Faye. Ablaye Wade wala Lamine Faye, ku ci mun a jot ak ku nekk sénégalais, laaj leen ko, dina leen raconter Histoire bi, ban militaire la woon, lu jabaram tudd, ñi ngi fi ba léegi, ñi ngi dund, lépp leen di raconter. Un, deux, Macky Sall amoon na gel Suisse, gel bi sénégalaise, ànd ak beneen xaritam sénégalaise, moom ak Souleymane Ndéné Ndiaye doxaan ku ci nekk. Ñaari sénégalaise yu nekkoon Suisse, xale yi rafet. Macky Sall di jël kenn ki, Souleymane Ndéné Ndiaye di jël keneen ki, ñu en tant que ay ministre, ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñu dañuy dem Suisse di doxaani. Saa yu ñu demee France, dañuy dem Suisse di doxaani ñaar. Histoire bi laa leen di raconter. Gelu Souleymane Ndéné Ndiaye dañ ko mujjee biiral. Souleymane Ndéné Ndiaye gelam moom dañ ko mujjee biiral. Gelu Macky Sall, benn problème moo fa amoon, dañ la moo laa leen di raconter. Macky Sall comme moom Souleymane Ndéné dañuy ñëw, bu ñu doxaanee, xam nga, financé foo fanaan fa, def lu ñuy def, jàpp xale yi yóbbu ci hôtel, dóor kii, affaire yooyu lañ doon def, moom ak Souleymane Ndéné Ndiaye. Macky Sall, Souleymane Ndéné Ndiaye en tant que ministre Ablaye Wade. Donc Souleymane Ndéné Ndiaye moom, malheureusement dafa am keneen ku biiral gelam, mu des gelu Macky Sall. Gelu Macky Sall am benn Camerounais buy doxaan gelu Macky Sall, këf gelu Macky Sall, parce que gelu Macky Sall nekku fa, mu këf gelu Macky Sall di ko gérer. Camerounais bi jël benn Ivoirien, c'est en Suisse, jël benn Ivoirien def ko muy di ko fay muy garder gelam, mooy gelu Macky Sall bi. Moom Camerounais bi di fay Ivoirien pour mu garder kër gi. Macky Sall ñëw fa, fekk Ivoirien bi ci bunt bi, bugg a dugg dem pour gis gelam bi. Ivoirien bi ne ko: "Foo jëm?" Macky Sall ne ko: "Non, je suis venu pour voir ma meuf." Mu ne Ivoirien bi mooy gardien bi ne ko: "Doo fi dugg." Macky Sall ne ko day dugg. Ñu jàppante fa, Macky Sall ak Ivoirien ba. Mu nu ñuy waxee weñ, mu weñ loxo Ivoirien bi. Loxo Ivoirien bi, ñu ne dafa rëq, am na ñu ne dafa damm, am na ñu ne dafa rëq, am na ñu ne dafa damm. Macky Sall jàppante ak Ivoirien foofu, lem loxo bi, am na ñu ne dafa damm. Mu indi ngandam maami coow. Y avait Macky Sall, y avait Souleymane Ndéné Ndiaye. Déglu leen bu baax de. Mais Souleymane Ndéné Ndiaye nag dañoo biiral gelam, mais dafa gunge Macky Sall, muy xeex ak Macky Sall di jàppante ak Ivoirien ba lem loxo ba. Loxo ba ñu ne dafa damm, ñii ne nañ dafa rëqoon. Léegi ñu jàppante foofu, problème, ñu ne dañuy woo police, coow ba am. Ñu woo kii nga xam ne mooy garde rapproché Macky Sall bu tudd Buubu Si. Buubu, jàppaleen tur bi, Buubu Si nekkoon garde rapproché Macky Sall. Buubu Si, dégg naa sax dee na ci accident. Buubu Si moo nekkoon garde rapproché Macky Sall. Moom la ñu woo, mu indi 12 000 euros, 12 000 euros. Buubu Si, ñu jox ko Ivoirien bi, gardien bi, pour ñu fay coow li. 12 000 euros. Buubu Si, Buubu Si moo indi moom la ñu woo, moo indi du garde rapproché Macky Sall, moo indi 12 000 euros. Ñu neexalee ko le gardien bi nga xam ne mooy Ivoirien, moo doon gardel kii Camerounais bi nga xam ne moom moo mujj di doxaan gelu Macky Sall bi. Buubu Si moomu nga xam ne dafa accidenté ci cortège Macky Sall ba faatu, moo indi woon 12 000 euros bi. Mi ngi ci dëgg, maa ngi ci, mi ngi ci këru dëgg, maa ngi ci këru fen. Moo indi 12 000 euros, ngeen jàpp ko, ñu fay coow li. Donc pour wax leen ni ki ngeen di jéem a ngand ngand lool, nit la comme yéen, am ay yu sewam di ko ci caw, di wàcc ay jaanu biiram, di bandi, di iri, di dóor, di ñam xorom, di bëgg a ñam leneen, di bëgg a xam leneen lu muy saf, di président, di buur.